Bàyyi te dellu ginnaaw, loolu gënu si moom. Te maa ngi koy waat si alxuraanu karim, bis bu Yàlla nattoo suñu borom jaay ko ba mu puukarewu. Ba nar a war Ousmane Sonko. Lépp si kawam lay sotti. Ousmane Sonko kenn mënu ko toonu candidat 2029.
Moom Bassirou Diomaye Faye.
La ma waxoon Macky Sall lay waxaat Bassirou Diomaye Faye tey, mooy président. Armée bi moo ko yor, lépp mi ngi si loxoom, doole état.
Dëgg la.
Mënu koo jëfandikoo ba mën a lor Ousmane Sonko ba suuxal ko ba mënta nekk candidat 2029.
Jërë ngeen jëf mbokk internet Vox Plus, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax ci topp gi ngeen ñuy topp, waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun. Jëmm ji la ñuy wax Serigne Cheikhouna Alxuraan, muy jàmbaar joo xamante ne ràññee nañ ko bu baax a baax a baax a baax ci internet bi, muy jëmm joo xamante ne kenn mësu koo vaar, kenn mësu koo taf, du tëj ay commentaire am, te kenn mësu ko wax ni yaa fi lekkoon xaalisu jàmbur. Jëmm ji ba mu dalee wax boobu ñu ngi woon ci politique bi, yàgg naa Ousmane Sonko du doon président, waaye dina yebal ndaw boo xamante ne moo doon président bañ yegg si fi tey. Waaye jëmm ji di wëlëre Cheikh Bara Ndiaye yoo xamante ni ami intime na xaritam, dem nañ sax ba ñoom ñaar dañ leen nduróole. Tey nee na Mouhamed, ma ne ko naam, mënuma kaay ma wax lu doy waar ci jamono jii ñu nekk, rawatina politique gu Sénégal, moo xam Ousmane Sonko la ak Diomaye. Waaye laata loolu dama koy bàyyi mu nuyu mbokk internet bi. Serigne si, maa ngi lay nuyu di la siyaara te di la bàyyi nga nuyu mbokk internet bi.
Auzu billahi samil alim mina seytaani rajim. Basmalatan tajalani llahu biha jarallah wa malasiman li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Man jaa bil hasanati falahu haslu amsaliha wa man jaa bi sayyiati fala yujza illa mislaha wa hum la yuslamun. Amma ba'd. Ayyuhal muslimun wal muslimat, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gannaaw ba ñu sant Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, ñu ngi julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan suñu borom doole def si réew mi jàmm. Di ñaan suñu borom doole def si réew mi jàmm, di ñaan suñu borom doole def si réew mi jàmm. Di nuyu mbooleem kilifa diine ak kilifa aada yi, di si jiital Cheikh Mahamadul Muntaxa, xalifa général kullu murid, di ko ñaan suñu borom doole ko yàgg tamit ko wér.
Masalla.
Mbooleem buntu kër fi diine yëpp bàyyiwuñu fenn.
Masalla.
Ñu ngi la ñaan suñu borom def leen jàmm ak tawfeex.
Masalla.
Di doole ñaanal suñu waajur wa, suñu baay ba, suñu sëriñ bu tedd ba di Cheikh Sidil Muxtaar.
Masalla.
Di suñu lépp. Suñu borom doole yokk ay leeram tax ñu si barkeem. Di leen fay itam am nuyoo yéen waa Seneweb Plus. Sëñ ba mooy sama xarit.
Masalla.
Ñoo ngi lay fay nuyoo bu baax te di la ziar. Bismillah, jërëjëf. Di am mbégte ak kontaan bu baax si dalal gi ñu dalal.
Masalla.
Bismillah.
Jërëjëf Serigne Cheikhouna Alxuraan, jëm la joo xamante ne man ak moom yàgg nañ lool, te boobu ba léegi nit mosuma koo clamé, waaye muy jàmbaar loolu ci wàllum xam-xam. Serigne nag, tey dañuy daal di tàmbalee waxtaan bi, bokk na ci li nga xamante ni jamono ji actualité politique bi daat nay yëngu, ñu bari naan Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye jubawuñu. Nga doon kilifa goo xamante ni loo mës a wax nit mësu koo teggi, wala bu àdduna desoon 3 fan dinañ ko daal di gis. Sëriñ bi, looy wax si diggante Diomaye ak ki nga xamante ni moom mooy président Ousmane Sonko?
Waaw, jërëjëf sëñ Momo. Dafa mel ne maa bëgg a dugal ci wàllum politique, te daanaka yooyu daanaka waxtaanu politique xawoon naa ko bàyyi woon naa ko yor yaa am si dugal.
Dëgg la.
Ndax dafa am lu ma gën a yitteel waxtu nekk. Muy loolu lu mu doon mooy doomu aadama yi nga xam ni nekk nañu si ay xat-xat, nekk nañu si ay njàqare. Lot nañu lool itam, bëgg nañu ko leen taxaw te amuñu ko.
Dëgg la.
Waxtu nekk dañuy am ay njàqare, ay du sonn di wut fu ñuy sàkkoo xam-xam. Waaye saa ñu fa demee rek ngir wut tawfeex dañ ma gën a am ay njàqare.
Dëgg la.
Loolu dafa maa gën a yitteel waxtu yi. Waaye nag da ngay sama wëllëre woo xam daanaka ndeysaan ñu yàgg lool itam.
Dëgg la.
Ku xam suñu image xam nañu ma ak yow.
Wallaay dëgg la.
Moo tax yow moom duñ la maanaam bañal dara. Dañ lu mu amul rek xarit bi da ko amut.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, yaa ngi ma laaj ci maanaam si diggante président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko.
Bassirou Diomaye.
Diggante boobu nag waxtu wi am na lu bëri na lu suñu borom xamal.
Dëgg la.
Ndax suñu borom dafa dogal may jëmm joo xam ni dama làmbatu say mbir, dama waxe si foog naa ak yaakaar naa.
Dëgg la.
Ndax yàgg naa la ko xamal Ousmane Sonko ba ma koy xam 2021 laa ko xamoon.
Ousmane Sonko.
Jamonoy maanaam mbir ya xewoon.
Dëgg la.
Booba yàgg naa ko waxtu bu nekk mi ngi ma fekk mu nekkoon si ab xalwatu. Weesu foire laa nekkoon, am kilifa gu ma fa doon defar ab liggéey. Coow la ba mu amee daal di yëkkati ko. Ma la def samay yëfi sëriñ, daal di seet mbir mi, ndax daanaka booba damaa yéemoon, ma gis benn politicien bu ñu jàpp, réew mi daal di yëngu lool, te loolu mosuma koo gis.
Dëgg la.
Ndax ñu ko ëpp tur, ëpp leen doole, jàpp yàgg nañ leen jàpp te dara dawul xew.
Dëgg la.
Benn si Karim Wade, ay Khalifa Sall, ñëpp. Te bu dee jamono yooyu ñoom ñoo ëppoon Ousmane Sonko tur, ñoo ko ëppoon daraja si maanaam si wàllu état.
Dëgg la.
Ñu laal ko rek mbir mi daal di am nu mu demee.
Dëgg la.
Ma toog defee samay mbir, def samay gëstu nag. Booba la ba suñu borom xamal jëmma ba fii may waxee moom Ousmane Sonko.
Dëgg la.
Kenn mënu koo suul si politique si jamono yi ñu wax may wax yéen si maanaam si àddina bi, si Sénégal.
Moom Ousmane Sonko.
Moom Ousmane Sonko, loolu la ma daa wax démb, tey laa ko gën a wax. Yàgg naa laa wax ni la jamono yi 2021 ni la Ousmane Sonko mii nga xam ne moom laa suñ li ma suñu borom si moom.
Waaw.
Macky Sall mooy président de la République, ku ne xam na ko. Moo yor arme bi, moo yor doole état yi, lépp moo ko yor.
Dëgg la.
Waaye lépp bu ko jumtukaay yi bu ko jëfandikoo woon, mënta lor Ousmane Sonko.
Mënta la Ousmane Sonko.
Suuxal soo mënu ko suuxal si politique.
Dëgg la.
Ñu ne ba mu yàgg man la candidat Ousmane Sonko gisatuma ko, waaye day comme joxoñ mooy nekk président. Loolu ba ma koy xamu booba xamu ko.
Wallaay dëgg la, loolu yàgg na.
Loolu lépp xam-xam la boo xam ne suñu borom moo ma koy xamal, loolu ba mu jaaxal kenn.
Dëgg la.
Loolu nag ba tey moo nekk si jëmam ji.
Dëgg la.
Moo tax Bassirou Diomaye Faye, ah, sama soñoon day lépp loo xam ne ko jàpp si naa la war Ousmane Sonko na ko bàyyi tëddeelu ginnaaw, loolu gënu si moom. Te Maa ngi koy waat si alxuraanu karim, bis bu Yàlla nattoo suñu borom jaay ko ba mu puukarewu.
Waaw.
Ba nar a war Ousmane Sonko.
Waaw.
Lépp si kawam lay sotti. Ousmane Sonko kenn mënu ko doon candidat 2029.
Moom Bassirou Diomaye Faye.
La ma waxoon Macky Sall lay waxaat Bassirou Diomaye Faye tey, mooy président. Armée bi moo ko yor, lépp mi ngi si loxoom, doole état.
Dëgg la.
Mënu koo jëfandikoo ba mën na lor Ousmane Sonko ba suuxal ko ba mënta nekk candidat 2029. Lii nag xam-xam lu leer nañ laay wax. Man
Kon jàpp nga ni 2029 Ousmane Sonko dina doon candidat?
Kenn mënu ko doon candidat si mim réew moom Sénégal gi. Loolu amul lu ko mën a dindi si àddina. Loolu xam-xam la.
Sëriñ bi, lan ngay wax Bassirou Diomaye Faye mi ñu naan?
Jàpp naa ni itam.
Waaw.
Tollutuma fu may wax ngir lu neex nit wala fu may waxee ngir sama nafsu.
Dëgg la.
Loolu jomb naa ko te seexlu naa ko itam. Dara àddina jërul ma may wax loo xam ne teguma ko fenn. Loolu moom jomb naa ko. Li ma la wax xam-xam la moom te dana si àgg te dara du ko dindi. 2029 soreetul insha Allahu taala. Moo tax Bassirou Diomaye Faye na waxtu ko bu baax a baax a baax a baax. Ndax am na lu bëri loo xam ne xam naa ko, waaye comme que dañoo toll foo xam ne am na yoo xam ne mënaguñ koo leeral. Waaye day aw doxalinam day maanaam rafetlu ma ko de.
Rafetlu woo ko.
Waaw, ndax dafay mel ni kuy xaw a wër lu naqari Sonko, ndax la si jiitu mooy benn. Am na si ñoo xam ne Ousmane Sonko maanaam àndut ak ñoom si, ndax ñooñu jubuñu.
Dëgg la.
Ay nit la ñoo xam ne Ousmane yàgg naa dal seeni kaw. Diomaye Faye wutu ko di ànd ak ñooñu, di ànd ak ñoom, di demlante ak ñoom, di diggante ak ñoom. Te loolu gënut.
Dëgg la.
Ndax di nga baax li ma la wax?
Maa ngi dégg bu baax li nga
Ousmane Sonko képp ko mu wooy wala képp koo xam ne bedd naa la wala képp koo xam ne wax su la yow nag su noona.
Waaw.
Kooku loolu daa nekk si yow.
Daa nekk si yow.
Ndax moom dalee wax ba léegi. Su fee wax lenn loo xam ne maanaam tegeeku na moom Ousmane Sonko. Ba si yi mu jot a jaar yëpp. Ñoo xam dossier yi mu jot a dugg Prodac bi yëpp yëpp. Bu koy wax ñëpp dañ ko daan weddi.
Dëgg la.
Lu ne xew si. Te loolu lépp ba tey jii lépp day gën a leer. Te dana gën a leer itam si kanam insha Allahu taala.
Te dana gën a leer.
Dana gën a leer, waaw.
Macha Allah. Acca, mi ngi noonu, sëñ Cheikhouna Alxuraan lañ koy daal di wax, muy jëmm joo xamante ni Serigne Sidi Mokhtar moo ko yaral boppam, waaye muy jëmm joo xamante ne daa yor ay ndongo foofa ca Touba, ay ndongo yoo xamante ne kenn mënu laa lim ba nu mu toll, te ñëpp moo leen dimbali ci poosé boppam. Waaye nag jàmbaar la joo xamante ne ba mu dalee wax ba léegi, comme ni ma ko waxee, kenn musu koo vaar. Waaye muy wóllëre di Cheikh Bara Ndiaye, di xaritam, ñu ànd lool yàgg lool. Sëriñ bi nag daañu dugg ci li nga xamante ne nag moom mooy wàllub ñaan. Su ma nee ñaan nag wax sa jëmm ji, waaye su ma nee seet wax sa jëmm ji. Dem nañ ba Touba sax, boo waxee kan moo dàq seet, gars yi dañuy jàpp indi la ba sa kër. Sëriñ bi, lan ngay faral di seete ak lan ngay faral di xoolee? Suuf la wala pettaaw la wala kurus?
Waaw kay, jërëjëf sëñ moom, laaj nga laaj bu am solo. Man nag sama liggéey lépp lay tayle mooy alxuraanu karim. Nga xam ne wa nunazzilu min alxuraani maa huwa sifaun wa rahma. Mooy samay lépp liggéey, ndax alxuraan moomu day moom laa doyloo itam.
Dëgg la.
Mboolem lu may defal nit ki si àddina, lu mu mën a doon, alxuraan moo see jiitu.
Dëgg la.
Ndax moom la ma suñu borom xamal.
Dëgg la.
Te itam lépp a ngi si biir, maa farat naa fi kitaabi shay'in, loolu suñu borom boobu ma si dara.
Dëgg la.
Te day saafara bépp jàngoro. Yàlla suturaal ma si itam, ma am si gindiku lool, ndax ñëw ma si ku Yàlla bind.
Dëgg la.
Foo ma fépp foo ma fekk ma toog ak lu ma mën a xat-xat, soo ma bettee mën naa faa tari kamil xuraan ba mu àgg.
Dëgg la.
Te du ma ko xool. Foo ma mën a fekkee itam ma toog si àddina, mën naa fa bind kamil xuraan ba mu àgg te téere du ma jege.
Dëgg la.
Daanaka amuma lu may bind si alxuraan di ko xool. Loolu nag sant naa si Yàlla bu baax itam, te loolu nag dama see yëmatu. Ndax jàng alxuraan itam ba ma ko rumbux, bind ko ay yoon itam, taxul nga doon koo xam ne da ngaa war doon ñaan ko Yàlla.
Dëgg la.
Loolu dafay di jagleel suñu borom. Donte itam gëstu naa xam-xam, fa mat a gëstoo xam-xam fépp fi ñuy jaar si gëstoo ay xam-xam jaar naa fa. Jaar itam si loxoy kilifa, ndax ku tooxi ko si ku ganee jamono si atub sëñ Sidi Muxtaar, mu tudd la jëmmam, yar la ba nga mat a jàng, mu jël la jébbal la sëñ Saliou, nga xel kom jàngi alxuraan. Ba ma fa jógee sëñ Saliou bëri na fu ma jaarool, sëñ Sidi Muxtaar dénk na ma ay kilifa yu bëri bëri yoo xam jaar naa fa ngir sàkku xam-xam. Kon nag su ma toogee ni damay wotoo ñaan Yàlla, loolu lu mën a nekk la.
Dëgg la.
Waaye nag dañ ni nit ki booy xare ji, faaw nga am ngànnaay, am maanaam masalan am ngànnaay.
Wallaay dëgg la.
Léegi nag boo gisee problème yi di bëri, ñu bëree bëree bëri dañuy wote woo ñaan moomoo, te faatiha ju àgg mënuñu ko bind masque te xooluñu ko.
Dëgg la.
Loolu loraange la indi si askan wi. Moo tax li nga wax léegi muy wàllum seet, listixaar lay def.
Listixaar.
Waaw. Waaye de maa ngi lay xamal loo xamut ma moomoo.
Muy lan?
Ko gëñee si alxuraanu karim. Képp koo xam ne woo nga ma téléphone ak foo mën a nekk si àddina ba seetal la ba noppi.
Waaw.
Da ngay jàpp ne damaa gëstu ba xam ko la xam doog di wax seen mbir. Dinaa la wax loo xam ne day ba nga juddoo si sa ndey ak sa baay ba léegi nit musu la ko wax si ak seet.
Dëgg la.
Ma dama koy faral di wax bu nekk. Léeg-léeg dinaa di seet nit ki. Lu judd ak juddam laay commencé.
Dëgg la.
Masalan bala sa yaay war ne lor. Foofu laa tàmbali di seet, ndax nit ki jigéen dana war na lor.
Dëgg la.
Cat topp ko.
Dëgg la.
Jigéen dana war na lor, am gàllankoor, am feebar boo xam ne lor dal na doom ji.
Dëgg la.
Man su may seeti nit ki foofu laay tàmbalee. Léeg-léeg sax dana laaj ma tudd ay tur, tuddal ay tur. Léeg-léeg daf koy laaj. Mboolem foo xam ne si mbir toll na fa ak la nga passé ak li nga dëdmal ak xat-xat yoo mën a nekk si àddina ak lépp lu tax si kanam am na ko gàllankoor, dinaa la ko xamal, ak bépp sarax boo xam ne boo ko defee si mbir dana dox, ak bépp sarax boo xam ne war nga ko wattandiku. Ndax moomoo sarax dafa am solo si doomu aadama.
Waaw. Dëgg la.
Te lim am solo itam dafa mat a teey.
Dëgg la.
Ndax moom am na sarax boo xam ne day lu si ba Yàlla na toog nga génn ko ba àddina tukki, dootoo du sa mbir yëpp a jaar yàqu.
Ah.
Am na doomu aadama yoo xam ne moomoo waruñoo saraxe mburu.
Waaw. Waruñoo saraxe mburu.
Waaw.
Dëgg la.
Ndax mburu borom tabixa naar yi moo ko war di saraxe.
Moom mburu.
Sarax doomu aadama dafay tënku si ay tabixam ak si rawaxaanam. Tabixa bi lay tënku nga mën a xam kii ban sarax la mën a génne.
Waaw.
Moom baa xam ne nit ki bu dëgg dëgg bu dee xam ay saraxam dëgg mën na bañ a ñaanlu.
Mën na bañ a di ñaan.
Waaye nag loolu moo jafe.
Dëgg la.
Bëri na si doomu aadama yoo xam ne waxtu ñi ngi dund ay xat-xat yu taratar yu métti métti. Lak sabab nag mooy dañoo sarax sarax boo xam ne du seen sarax.
Du seen sarax.
Ndax am nañ si ñoo xam ne dañ leen a rendiloo te rendi doon seen yëf.
Dëgg la.
Ba rende ba heure bi seen mbir yëpp fa pare jaar yàqu.
Dëgg la.
Moo tax man képp koo xam ne yaa ngi ma woo di ma seetloo, dinaa la dimbale leeralal la sarax ya nga xam ne mooy gën si yow, nga xam ne boo koy def.
Dëgg la.
Lépp loo dox di ko, lépp loo jug di ko wuti, suñu borom dana si defal tawfeex.
Dëgg la.
Baa xam ne moom sarax da yokk fan.
Ah.
Sarax da yokk fan.
Moom sarax.
Sarax, waaw. Nit ki dana dem ba ay fanam jeex.
Waaw.
Yàlla suñu borom xamal ko sarax boo xam ne bu ko defee rek mën naa féq aw fanam.
Dëgg la.
Sarax amul lu mu mënul si àddina moomoo. Bépp jàng aajo ji nit mën a am si àddina, sarax mën na koo tàggante.
Mën na koo
Waaye nag faw na nga xam sarax bi nga xam ne moom nga war a saraxe. Dafa mat a xam. Dafa mat a xam, waaw.
Dëgg la.
Moo tax seet moomoo.
Waaw.
Dafa ma ko ku Yàlla bind. Loolu moom dama koy faral di wax te la si loolu ki dem képp koo xam ne yaa ngi sàkku si man seet. Seet gi ma lay seetal.
Waaw.
Ab audio laa la koy yónnee, audio boo xam ne vocal lay doon, si sa téléphone laa la koy yónnee.
Sa vocal lay doon.
Nga koy teewlu di ko teewlu ba nga xam li ma la wax dara du ko dindi, ndax li may def ragalu ma ko.
Dëgg la.
Du doon appel boo xam ne boo si pare pare nga si, déedéet.
Audio lay doon.
Damay jël sama temps.
Waaw.
Li si xaaral fanaan ba set.
Waaw.
Ma yëkkat sama téléphone, audio la, audio boo xam ne lu mu gàtt gàtt dana mat 5 minute. Te lépp sa jëmm képp laay wax. Seet moomu dama ko mën de.
Masalla.
Te lépp xam-xam képp la.
Masalla.
Waaw.
Ayca, mi ngi noonu, masalla, sëñ Cheikhouna Alxuraan, ngay jëmm joo xamante ni saa su ne dañuy sawar di beq yow waxtaan.
Moom Moom.
ndax njariñ yi nga xamante ne nga koy faral di may. Waaw.
Suñu borom dafa dogal sama jëmm ji lenn. Ba ma toll si jàngi xam-xam damaa jàngi woon.
Dëgg la, micro bi.
Damaa jàngi woon ba ma toll si jàng.
Dëgg la.
Ginnaaw jàng yooyu yëpp nag suñu borom dafa def sama jëmm ji ak may.
Dëgg la.
Ban may ñaalo di ma jox, di ma dis ay aajo, boobu maa ngi si daara ji di jàng.
Dëgg la.
Sama turandoo sëñ si Muxtaar dama daan xëcc teg ma si wetam. Li ma def loo ay yëf.
Dëgg la.
Te mag yi ñi ma daan àndal ñëpp di gëstu xam-xam. Kenn ku ma mës a toog si ëttam ëppal nga matal nga 80 at jëm kaw. Moo tax at yi bëriwut nag si saayir, waaye nag yoruma yëfi gone.
Dëgg la.
Loolu duma tay da ko wax moom waxtu nekk.
Dëgg la.
Daal mboolem loo xam ne nekkoon na fi, jàpp ni daa yokkuwaat.
Dëgg la.
Yaakaar at mi yëpp gisoo ma.
Wallaay dëgg la.
Maa ngi tëjoo nekk sama roq, nekk sama yëf. Lépp loo xam nekkoon na fi.
Waaw.
Ba mu jaaxal nit ñi si àddina, moo xam lu mu mën a doon.
Waaw.
Nañ jàpp ne waxtu yokku na.
Waxtu bi yokku Waaw.
ka fi defoon la fi nekkoon. Dolliwaat na ko.
Dolliwaat na ci leen.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Masalla, sëriñ Cheikhouna Alxuraan, sëriñ bi nag damaa bëgg nag ñëw tey ci leenee nga présenté ma ko, mooy yi nga teg ci table bi. Ma commencé ci li nga xamante ne nag mooy wàllu néew kattan bi. Sëriñ bi, dégg naa nga yor ci bu doy waar boo xamante ne dem na fu ne ci àdduna, te sa loxo bopp bii nga koy daal di defarle. Sëriñ bi, néew kattan bi.
Waaw, garab yi boo gisee fu mu jëm dafa may topp.
Waaw.
Te itam du ma tàyyi benn yoon di ko wane. Balaa may ñëw si néew kattan gi, dama ñëw si garabu ndoxu siti gi nga xam ni moo nekk nii.
Ndoxum siti mi.
Ndoxum siti. Ndax dafay feebar boo xam ne mooy laytaay bépp jàngoro.
Dëgg la.
Mooy ndey jàngoro ji.
Wallaay, ndoxum siti.
Ndax nit ki mën laa jàmbat ndoxu siti, mën laa jàmbat hémorroïde te amul ndoxu siti.
Dëgg la.
Même kattan itam, ñu bëree bëri ñu ko jàmbat dañoo am ndoxu siti.
Dëgg la.
Fi mu ne bëri na jigéen ñoo xam dañoo taxaw mënuñoo am doom. Ndoxum siti képp moo leen gaar.
Dëgg la.
Ndax ndeysaan am na si jigéen ñoo xam ne ba ñuy ñëw si sama jëmm ji di sàkku si ñaan. Daanaka sëy nan am na, nekk na si néegu sëy lu mat 10 at, 10 ans ëpp ko jëm kaw. Musuñu am doom.
Dëgg la.
Ñu dem si médecin yi def traitement bu nekk ba tàyyi, dem ñi sa sëriñ dina wax ay rab dina reen loolu ne. Te maa ngi lay giñal si jëm suñu borom. Garab gi rek moo leen may doom.
Moom garab gi.
Moom garab gi. Ndoxum siti.
Ndoxum siti.
Am na si góor ñoo xam ne itam takk naan soxna ba tàyyi.
Waaw.
Dem ba du maanaam nu mënta ñoo takk soxna ngir jàpp ngir am kersa, maanaam yor soxna tuuti am doom.
Waaw.
Garab gi rek moo leen saafara.
Moom garab gi.
Ndax ndoxum siti dafa doon feebar boo xam ne dafa lëkkaloog deret.
Dafa lëkkaloog deret.
Bu yàgg si yow day dem ba chronique ba nga xam ne day yàq sa ndoxu màndi yu.
Dëgg la.
Ba nga xam ni daanaka maanaam tàngaay bi mu tàngal sa yaram, ndoxu siti ñëpp suñu day tàngal seen yaram. Tàngaay woowu nag mooy dem ba day yàq sa màndi yu ba nga xam ni day woyof.
Dëgg la.
Na ma waroon a kiiwee dëgg day manqué, wala ñaane day faible, wala itam du manqué, day manqué.
Dëgg la.
Garab gi nag da koy saafara.
Da koy saafara.
Te man xamal leen itam.
Waaw.
Garab gi du ndoxum siti képp lay saafara.
Moom garab gi.
19 jàngoro yu bokkut daf koy saafara.
Moom garab gi.
Te doonu garab goo xam ne gu weex la. Man du ma defal garab gu weex.
Masha Allah. Macha Allah.
Du ma defal itam garab gu naqari.
Te du am effet secondaire.
Lépp lu may def, lu may liggéey di ko jox nit ki, man maa koy jëfandikoo sama bopp.
Macha Allah.
Garab gi su ma xëyee dinaa si naan bu baax, ndax dafa doon garab goo xam ne ñi nga xam dañuy am insomnie, ñàkk nelaw.
Waaw.
Wala itam yaram wi diis, wala yaram wi xasan.
Waaw.
Ak masalan maanaam ngay am ballonnement, wala itam ngay lekk mu yéex a rees, wala nga ñàkk am appétit.
Waaw.
Dala si dimbali.
Moom garab gi.
Boo koy naan fi ni moom ndoxu rëbb nag xamee woo leen.
Macha Allah.
Xam-xam lu mu jaaxal kenn.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah. Acca, am na solo loolu, muy garab goo xamante ne garab ndoxu siti la.
Daanaka moom ndoxu rëbb mu leen a xàmmee. Lu ko ëpp solo si doomu aadama daa amut.
Te xool te amul benn effet secondaire.
Déggoo leen, boo ko naan xamee ko ndox ñu mu naan mi ngi ne kay buñ ko defaree ba kii dañ koy def si ci biir mu daa koy kaskare, xam yaa ko dajil sa bopp.
Macha Allah.
Waaw, bii maa ko dajil léegi fi ma toog.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo loolu. Sëriñ, ma daal di ñëw ci li nga xamante ne moom mooy wàllum néew kattan bi, parce que bari na ci loo xamante ne da nga ci am ay résultats bu baax a baax a baax a baax.
Waaw.
Sëriñ boobu.
Feebaru néew kattan itam dafa bëri ay façon.
Waaw.
Am na si ñoo xam ne moom dana ma jàmm néew kattan. Ma seet seen numéro ba noppi xam ni kii kat amuñu néew kattan.
Xam ne amuñu néew kattan.
Jafe-jafe àddina moo leen jàpp ak pression àddina.
Maanaam stress.
Nit ki dana tëdd soxnaam.
Waaw.
Am yéene jëflante ak moom.
Waaw.
Dara du yëngu si moom.
Dëgg la.
Te itam amul feebar néew kattan, dara jotu ko.
Dëgg la.
La ko sabab mooy problème yi bëri si boppam. Waroon xëy am lu mu war a jënd, amul dépasse bu joxe suba.
Waaw.
Stress. Moo tax ànd ak sëy.
Wallaay dëgg la.
Moo tax moom làmbatu baaxul si lenn si lu mënoon si àddina.
Nit ki boo jógee ngir taxaw ko, te xamoo fa ngay jaar.
Wallaay dëgg la.
Mën ngaa jaar si yoo xam ne da nga koy lor. Masalan ba départ fi jëm ab dëkk.
Dëgg la.
Te xamoo yoon dëkk ba di talax talaxe rek. Du ma ne doo àgg, waaye bala nga àgg da nga sonn de.
Wallaay dëgg la.
Moo tax nit ki su ma jàpbatee néew kattan, balaa ma see mën a kii, dinaa xam ban jàngoro la am. Léeg-léeg nit ki dana woo, mu ne ko sëñ bi, mu ne waaw, mu ne ko ah, wax dëgg Yàlla, gisuma si yow feebaru néew kattan de.
Waaw.
Sëñ bi, loolu du ma nekk, mu ne ko amoo woon feebaru néew kattan de.
Dëgg la.
Leeral ko ay argument, te su ma waxee loolu du ma si yam de. Dinaa la wax ay argument ba nga xam ne li ma la wax lu am la. Ndax di nga baax li ma la wax?
Maa ngi dégg baax li nga wax.
Moo tax garabu néew kattan bu ko nit jàmbatee, am na si ñoo xam ni bu ñu jaxasoo seen soxna benn yoon, dañ si daal di pare, duñu mën a defaat beneen.
Waaw.
Am na si ñoo xam ne itam bu ñuy jaxasoo seen soxna, balaa ñuy àgg, maanaam balaa ñuy àgg, daanaka lépp day daal di wàcc, duñ ko mën a eggale.
Waaw. Dëgg la.
Bu mu fi nekk rek dañuy xam la ko sabab.
Dëgg la.
Ñu mën la saa taxaw.
Macha Allah.
Am na si boo xam ne jëruñu la yónnee garab, jëruñu la defar dara ngay naan. Dañuy toog fi ñu toog, yoroon la kurus, wérdal la. Maanaam sa awra daal di mel na mu war a mel.
Macha Allah.
Leneen la sa loolu itam may xamal loo xam nit ñi ñu am nañu ko xam, ñu ko xamul.
Muy lan?
Awra mu ne su ko yokk moomoo.
Ah.
Awra.
Waaw.
Kenn mënu ko yokk. Képp ko
Kon li gars yi naan mënuñu yokk awra nangam naam, loolu dara du ci
Awra sidil dooma, sidil la boo xam ni nit ki mën na am feebar hémorroïde.
Waaw.
Mën naa dal doomu aadama bi.
Waaw.
Wala itam ndox sidit bi ma tudd léegi.
Waaw.
Day fas say sidit.
Dëgg la.
Awra day fasu.
Waaw.
Dellu.
Waaw.
Dellu googu mu dellu nag, lii maanaam pommade la boo xam ñoo ko liggéey.
Pommade bi.
Boo ko si dee pompe, am na garab bu ñu lay boole nga ko si masalan di ko si frotté.
Waaw.
Di ko xëcc, day guddaat, day delluwaat na mel si di day tàlliwaat.
Macha Allah.
Waaye loolu du yokk.
Dëgg la.
Daa dellu la nga xëccaat mu génn si waat, waaye awra mën su ko yokk. Loolu moom cër bi nga xam ne doomu aadama suñu borom moo ñaal ne wàcceel ko nga juddwaale ko.
Waaw.
Nit doomu aadama comme yow.
Waaw.
Bokk suñu borom di bind fekk ko nga fas ñu da ko yokk cër bi, loolu ay caaxaan.
Wallaay ay jaaxal la, wallaay dëgg la.
Nit ñi mënu ñoo bëgg ko leen nax.
Wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la.
Doomu aadama ñoo bëgg ko leen nax, awra mu ne su ko yokk.
Wallaay dëgg la.
Awra mu ne su ko yokk, loolu nag nga xam ne noonu nii.
Macha Allah.
Lii pompe la boo xam ni koo xam ne sa awra daa fasu, dafa dellu, wala itam dafa toll, dafa demoon ba am nu toll, nga xëy xëy gis ni mu wàññeeku.
Waaw.
Lii nga si diw.
Huile bi.
Am na pommade boo xam ne itam base ba karité la, nga gis ni itam moom di ko foro, di ko xëcc, di ko kii. Dara de ba toll na mu tolloon.
Macha Allah.
Loolu laa xam, waaye awra doo ko cër mu ne su ko yokk moomoo.
Dëgg la.
Loolu dañ ko xam ne noonu nii.
Wallaay dëgg la.
Garab gii nag, koo xam da nga am sa soxna, waaye masalan da ngaa bëgg di am puissance, masalan di am kii, di sawar daal.
Di am kattan gu baax.
Waaw, masalan boo mën ngaa jox so ñetti yoon si wala ñeenti yoon, du la wàññi dara.
Te du la wàññi Waaw.
Fi mu ne am na ñoo xam bu jox so ba noppi. Seen soxna benn yoon.
Waaw.
Suñ jigéen mën nañu daanu.
Dëgg la.
Xam bu baax li ma wax.
Bu baax.
Léegi garab gi da lay dolli puissance, da lay dolli kattan, da lay sawarloo.
Dëgg la.
Ni nga koy jëfandikoo nag doonu loo xam ne jafe la, moom it doonu garab gu naqari.
Macha Allah.
Waaw, fi ni dama ko kaske, waaye fi ni moom it garab la goo xam daanaka daa neex a jëfandikoo.
Macha Allah. Ndax maanaam képp ku ko jënd daal yaa koy dajee sa bopp moom.
Yaa koy dajal sa bopp, waaw. Bii nag.
Waaw.
Masalan boo reeree bu noppi, balaa ngay jëflante sa soxna, kuddu gu ndaw nga tibb, kuddu gu ndaw.
Waaw.
Waaw, wut lu mel ni meew wala ataay wala was.
Waaw.
Nga tàngal ndox ma sotti ko si. Même day neex lool. Waaye bu soo Yàlla noonu may neexee, lal baa koy dàq.
Macha Allah.
Waaw, lii lépp, lii bu mu jaaxle kenn, xam-xam képp la.
Xam-xam képp la.
Waaw, ndax daanaka doomu aadama bu la nit ñi di yaakaar, ngay kilifa diine, da ngay fexe ba gëstu ji loo xam ne nit ñi bu ñëwee fekk ko fi.
Dëgg la.
Rus naa nit sol daalam ñëw na ma sëñ Cheikh Alxuraan dama am yitte nangam.
Wallaay.
War naa ma ginnaaw te aajo joo fajuwut, loolu jëmm naa ko.
Wallaay dëgg la.
Loolu jëmm naa ko.
Macha Allah.
Waaw.
Ayca, sëñ Cheikhouna Alxuraan lañ koy daal di wax, muy jàmbaar joo xamante ni saa su ne nee naa la damay sawar ci di def ak moom émission, ndax xam-xam rek la fi daal di wone, ndax la koo jàng. Sëriñ bi nag, waxtu bi mi ngi xàcc jëm ci jeex, mais nag foo jaar nag ma daal lay laaj ci li nga xamante ni moom mooy wàllu nopp. Maaraay ci bari dañ naan ay nopp 24 heures, ñii naan ay nopp jooni jooni, ñii naan da ngay ñëw sax ma toog la, ma noobal la, ki ma lay noobal woo la. Yow nga am ci ay résultats, suñu borom di def ci yow ngay am ay résultats ci wàllub nopp. Sëriñ bi, lan ngay fasal di noobee?
Jërëjëf sëñ Momo, si laaj boobu nga laaj Momo. Nopp mu jàpp yombut de.
Nopp mu
Te fii ma toog di wax yow, damaa jàpp ne mbirum nopp si àddina man rek maa ko man.
Dëgg la.
Ndax dafa yombut nag. Si ku ko xamut. Waaye man da jëful si man.
Dëgg la.
Ndax dafa doon loo xam ni dama see gëstu, dama see yaatal sama gëstu xam-xam.
Waaw.
Daanaka boo doon xool sax, boo doon laaj ñi ma xam dëgg, sëñ Cheikh Alxuraan lan mooy forum si ñi ma xam. Ñi jàpp ne xam nañu ma sax, ñoo xam ne xam ñëpp xam mënuñu maa xam, mënuñu su maa xam. Wala xamaguñu ma heure bii. Ñi jàpp ne xam nañu ma. Maanaam boo leen laajee lan mooy sama base si sama liggéey, noonu la koy waxee.
Nopp, waaw.
Loolu mooy sama fort, loolu mooy sa forum. Danaa la mboolem nopp.
Dëgg la.
Loolu moom lu waay gàtt dégg di xam ne suñu borom dafa la may.
Dëgg la.
Aajo nopp la nit musuma ko jabat mukk te amul si résultat, mënta nekk.
Dëgg la.
Te itam la sa gën a yéeme mooy tubaab xamee ma si naar, xamee ma si nit ku ñuul. Léegi-léegi itam daanaka balaa ma si maanaam doomu aadama ni may rawxaan am xuddam.
Waaw.
Am tabixa.
Waaw.
Noonu la ñuy xamee dëgg-dëgg nit ki ban mbir, ban yoon moo war a jaar, lañ war a jaar ki nga taxaw si wàllu nopp.
Dëgg la.
Waaye waxtu mu la si joxee sama kaddu.
Waaw.
Du gën 3 fan mukk. Nopp moom rus naa ko def lu gën 3 fan moom.
Moom nopp.
Waaw. Léeg-léeg dinaa toll si àllam boo xam ne sax.
Waaw.
Nit dana ma woo téléphone.
Waaw.
Ni ma dama am yitte aajo nopp.
Waaw.
Man ne ko jox ma sa tur. Sa tur waajur jigéen ak ki nga bëgg mu nopp ko. Bul ko ma xoolee may xool ni ko bul coupé téléphone bi.
Waaw.
Balaa muy coupé téléphone mu am la bëgg.
Mu am lu mu bëgg.
Balaa muy coupé téléphone bi laa la wax de nga am résultat.
Ah.
Jomb naa fanaanoon ñetti guddi nopp te amul si aajo, loolu moom rus naa ko moom. Su aajo ba dëgg sama kurus.
Tamu Macha Allah.
jaay. Jëm suñu borom. Te tubaab ak ñëpp laa si yemale.
Dëgg la.
Waaw, ndax fi mu ne nii Momo.
Waaw.
Bu dee nasaraan si nga bëgg, Loolu du doon xam-xam, du doon kii de zulmaan, du doon kii nooraani de, daa am faneen fi may jaar ak ñoom.
Dëgg la.
Léeg-léeg dinaa fàggoo ay élevé xànjar. Élevé xànjar ku ne xam ne si wàllum zulmaan yi la dox, xam-xam mu ñuul.
Dëgg la.
Tëgg xaatim nga tëgg. Jël gaz bi xëcc ko sawet. Teg ko si muy tàng, ngay wér, da ngay wér. Balaa may àggal la may def. 2000 kurus 2000 per gi.
Waaw.
Balaa ma koy wër.
Waaw.
Yi fi daal di répondre.
Macha Allah.
Momo.
Waaw.
Nopp amu si morom de.
Macha Allah.
Am na si boo xam ne bu dee Momo boo xam ne daa yor soxnaam si biir kër gi.
Waaw.
Waaye dañu mel ay xaj ak muus rek.
Dëgg la.
Neexut.
Dëgg di xeex rek.
Am na lu muy liggéey loo xam ne sunguf su ndaw lay doon. Maa ngi leer sax tolloo secret bëgguma woon daal naan ko wax.
Wallaay dëgg la.
Lu ndaw daal lay laa lay jox loo xam ne mën naa ko jox ku jigéen gi, mën naa ko jox ku góor gi. Waaye nag képp ku ma ko jox si ñoom ñaar ñoo ñii.
Waaw.
Kenn moromam yi du ko xam.
Dëgg la.
Waaye su ko defee na ma ko ba jëfandikoo ànd ak soxnaam.
Waaw.
Bu dee jigéen joo xam ne daa am borom kër mënta am si moom dara. Classe moom gi nga xam léeg-léeg daanaka doy na waar.
Walaay Walaay doy na waar.
Day kii ba sonn.
Walaay.
Léegi dañu ko joxe.
Walaay dëgg Dëgg la walaay.
day bokk leen di jox. Wala itam moom moo yor soxnaam soo xam ni daanaka déggalu ko. Wala fam ko jaar du fa jaar.
Walaay dëgg la.
Loolu su ko xasee ba jëfandikoo. Loolu moom da ngay def léegi mu répété loolu zulmaan yu la, xam-xam mu ñuul la.
Macha Allah.
Def nga ko léegi day daal Te dootu tamit loolu naq si ëdd si diggante.
mu tontu léegi. Macha Allah.
Loolu nañ ci xamee noonu nii.
Macha Allah.
Noob daal moomoo.
Waaw.
Yàlla suñu borom dafa dogal dama si amul morom, amu si nawle.
Macha Allah.
Bépp sëriñ bi tër ko di yëngu si wàllu ñaan, maa ngi lay waata si jëm suñu borom maa dàq nopp.
Macha Allah.
Ñoom xam nañ ko.
Macha Allah.
Ndax léeg-léeg am na si ñoo xam ne itam dana leen woo.
Waaw, ñu woowaat la.
Jàmbat leen mbirum nopp. Ñu encaissé leen xaalis bu bëri.
Waaw.
Ñi mu yëkk rek am lañu ma si jox.
Dëgg la.
Ma defal leen mu sotti.
Ñu dem.
Mu mel ñoom ñoo ko def, tama sama jëm ji moo ko def.
Dëgg la.
Waaw.
Macha Allah.
Waaw, leneen la si loolu itam moomoo.
Muy lan?
Dafa am loo xam ni liñ ma ko jàmbat daa bëri.
Dëgg la, muy lan?
Te itam loolu ndeysaan dafa may si am, damay am si am naqar xol lool. Mooy mbokki taalibe yi nga xam ne dañoo nekk bitim réew.
Waaw.
Am fa ak njaboot. Njaboot gi dem ba mësër.
Waaw.
Waaye dañ leen di të.
Waaw.
Ndax maanaam Europe ak Sénégal gi seen norme yi daa bokkut.
Dëgg la.
Bu dee fii mën nga am sa doom ba mu am 40 at. Ba pare nga koy bu xëyee nga ne ko bul xëy.
Dëgg la. Bu nee toog nga ne ko toogal.
Mu def loolu. Waaye Europe ak fii dañoo bokkut.
Dëgg la.
Europe boo fa xasee ba am sa doom ba am 18 ans. Daanaka lu mu bëgg a def lay def te doo si man dara.
Dëgg la.
Léeg-léeg ndeysaan dafa am boo jox damay woo ndeysaan dañuy àgg sax si jooy. Sama doom ji da 2 fan ngi fanoon si kër gi, weer a ngi ni gisuma ko, nangam gi ni gisuma ko, te suñ muñu ma si dara.
Dëgg la.
Su ma ko laalee mu def boole ci ba mën naa si am problème, ñu yàq sama ko nangam nangam nangam.
Dëgg la.
Wala ñu jël ko yóbbu ko si am na ñu yóbbu ko ne déedéet. Si cas yi xam am nañu ko waxee, damay fàttali mu tudd. Loolu dafay naqari. Waaye képp koo xam ne nga yor sa njaboot bitim réew, moo xam góor moo xam jigéen, mu tëla.
Waaw.
Di ànd ñoo xam ne neexuñu la.
Waaw.
Wala mu def loo xam ne neexu la, wala mu jëfandikoo loo xam ne gënul doonu la gënal.
Waaw.
Soo ma woowee da nga tàqale ko moom.
Macha Allah.
Leneen la si doog itam, ñi nga xam ne yoo nekk si Sénégal gii.
Waaw.
Moo xam ñi jëfandikoo dorog.
Waaw.
Wala ngay naan sangara.
Waaw.
Wala ngay mu yàlla te bëgg ko bàyyi.
Waaw.
Bis ba ma woowee bëgg ko bàyyi da nga tàqale ko moom.
Macha Allah.
Loolu xam-xam la.
Macha Allah.
Waaw kay.
Acca, am na solo Serigne Cheikhouna Alxuraan, muy jàmbaare joo xamante ni kontaan nañ bu baax ci teew gi nga teewoon suñu plateau, waaye kontaan nañ bu baax a baax a baax ci ñëw gi nga fi yaay di ñëwoon. Sëñ bi, waxtu bi daan nay jeex, lan ngay daal di tànkatoo ak lan ngay daal di dégg gaay?
Waaw, la may tàggatoo bokk na si li may doole nga xam ni ndaw ñi nga xam ni dañu nekk si réew mi. Naa réew mi daa dëgër.
Waaw.
Ah, réew mi daa tëju. Maam réew mi du dëgër de, réew du dëgër.
Réew du dëgër.
Mooy tëju. Nit mooy ay mbir mooy dëgër. Waaye doomu aadama bu mu mën a doon.
Waaw.
Nga dem ba nga xam ne da ngaa tëjoo tëj ba jàpp ni bokkut ba déclenché suñu bokk suñu waram.
Waaw.
Billaahi war ba kam solo sa daal nga daal di ñëw. Moomoo.
Waaw.
Fii suñu borom am na lu fi def de.
Wallaay dëgg la.
Suñu borom am na lu fi def.
Wallaay.
Bu kenn tay, bu kenn ñàkk yaakaar. Doomu aadama yi nga xam ne tam dañoo dem a dem ba jàpp ne ñaan Yàlla doontul lu sax, doontul lu am. La ka sabab mooy dañoo ñaanloo, ñaanloo, ñaanloo ba sonn. Weexal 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 ba yoratul dara.
Wallaay.
Génne ay sarax, génne ay sarax ba amatul ñu génne sarax.
Dëgg la.
Bu ñàkk yaakaar na yëkk téléphone bi woo ma. Ma taxawu leen te Yàlla rek tax.
Dëgg la.
Ndax li ma yor xam-xam la boo xam ne suñu borom moo ma ko jox. Te amaana bu ko neexoon mën na ko bañ, mën na ma ko bañ jox. Bu ko neexoon mën naa bañ, bu ko neexee tey ji mën naa bañ a fanaan.
Dëgg la.
Kon nag faaw ma si jàmm Yàlla, si jàmm suñu borom yi. Ndax Alxuraan wax na ne wa ammaa maa yanfa'u naas fa yamkusu fil ardi. Boo bëggee yàgg fi kaw suuf kat day jàmm Yàlla si jàmm suñu borom yi.
Dëgg la.
Waaw, képp koo xam ne nga tëju ni ma ko xamee léegi rek ba jàpp ni bokk si ñu war si àddina. Am na sangal gu mu lay liggéeyal boo xam ne bis boo ko sangoo si àddina.
Waaw.
Kenn dootu la ñee, dootu la yërëm, dootu la dimbaleeti.
Macha Allah.
Si ñi dimbalee ngay bokk.
Macha Allah.
Loolu xam-xam la képp la, bu mu jaaxal kenn.
Macha Allah.
Waaw, lan la si itam kaaraange.
Kaaraange.
Réew mi nag moomoo maa ngi si insisté bu baax a baax a baax.
Ci wàllum kaaraange.
Réew mi toll na foo xam ne day si kanam tuuti laal wax. Sénégal dana àgg foo xam ne day musu fa àgg si ñàkk, maanaam ñàkk kaaraange si kanam. Lii ma gis la, ñu ngi si mois ban?
Instant bi de ñu ngi jëm décembre.
Décembre. Mois de janvier. Na ñu wuti kaaraange.
Mois de janvier ni nit ñi
Loolu daaw dégg si àdduna Sénégal yi da nga fi dégg lu ne dana fi xew. Moo tax waajur yi njaboot gi.
Waaw.
Nan sàmm seen njaboot gi, wutal leen kaaraange, samp seen kii, tëj seen kër yi, maanaam dafa loo xam ne dara du fa mën a yàq.
Dëgg la.
Kaaraange googu nag la ma see liggéey wokkub lam.
Wokkub lam.
Wa ammaa maa yanfa'u naas fa yamkusu fil ardi. Wokkub lam boobu yi. Wa maalihi wa waladihi wa zawjihi. Képp koo xam ne takk nga ko.
Dëgg la.
Bu la neexee da ngay, bu fekkee da ngay ab société. Masal moom ba takk la wokkub lam bi sa barab bi ma nga see bañ a defati gàllaaj.
Dëgg la.
Képp koo xam ne yaa ko yilif, muy sa jabar, muy sa doom.
Waaw.
Sa oto.
Waaw.
Lépp loo xam ne sa tur nekk wala yaa ko yilif, mën nga ko bañ a aarati.
Macha Allah.
Ndax wa maalihi wa waladihi wa zawjihi, dana la aar say doom, sa soxna, sa alal, lépp loo xam ne maanaam yaa ko moom.
Macha Allah.
Da ko dafa doon kaaraange goo xam dafa am sax te nit ki bu ko xasee ba am ko itam.
Macha Allah.
Kenn dootu la mën a liggéey si àddina.
Macha Allah.
Képp ku la liggéey dana lor boppam.
Macha Allah.
Waaw kay.
Acca, jërëjëf sëñ Cheikhouna Alxuraan, ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax a baax ci waxtaan bi, waaye ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax ci jàkkaarloo gi nga jàkkaarloon internet Cinevox Plus. Saa su nekk nag nii lay daal di demee, muy jàmbaar joo xamante ni saa su ne bëgg nañ di jàkkaarloo ak moom, muy waxtaan li nga xamante ne moom mooy xam-xam.
Di leen jox nag di daje beneen incha Allah ak yeneen waxtaan fii ci Cinevox Plus. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.